Daal di dugg xale yi, daal di leen won li xew ci biir boutique bi, xeetu téléphone yi ñu ngi fi. Ah, sama gars yi, maa ngi leen di ziar.
Waaw, mais ñu ngi dolli ziar bu wér.
Loo leen ne?
Sant Sëriñ Tuubaa.
Ku doo jug taxaw tuuti ñu mën a jàkkaarloo comme ça ñu waxtaan. Tey dama ñëw seet si leen, mu nekk loo xam ne ni lu yaatu la, liggéey bi yombul, yomb na. Tey mu nekk loo xam ne ni tey parfois nit dina bëgg a defar téléphone am, du gis koo xam ne doy na ko ba mun fi bàyyi téléphone am. Tey noo leen dundee ba nit ñi am si yéen confiance boobu?
Waaw, comme lu nga waxee rek, liggéey boo gis rek benn lay commencé.
Nuyu ma ba pare, ci loo ne?
Waaw, sant lay.
Dama xam ne tey da ngaa bëri tiitar instant bi, yaa ngi dosé te li ngay dosé nii amul dara loo xam ne nii dina fi metti, du dëgg. Ay taalibe lañu te taalibe rek la ñuy doon, dañ ko oyofal mu oyof. Xale yi jigéen ñi bu ñu bardee tamit nañ xam ne am na ko fi ne, du dëgg. Sama gars yi, bàyyi leen xale bi mu wax. Ah, ayca, dama lay daal di ziar, xool ci loo ne.
Waaw, ñu ngi dolli ziar wér.
Tey li ma la waxoon rek laa lay waxaat. Tey nit ñi dañuy bëgg seen téléphone yi baax, te yéen da ngeen di defar boobu ba léegi téléphone yi, te nit ñi dañu am cofeel ci yéen. Tey ban ngeen di lan ngeen di waxaat xale yi nga xam ne bëgg nañ defar seen téléphone ak kilifa yi nga xam ne bëgg nañ ko jaarale ci jub, bu ñu ñëwee heure bi ngeen leen wax rek ñu daal fi fekk téléphone bi, nu muy demee noonu?
Waaw, xam nga bitig bi moom lu mu ëmb dafa bëri. Même temps dañuy jaay, même temps dañuy réparé. Tout marque téléphone yëpp ñuy réparé, bàyyi ñu iPhone, Samsung, Itel, Tecno, jaay la garantie la. Ba pare dina réparé tamit, doo demee lay garantie si am, da ngay ñëwaat ñu xool ban panne moo si am. Moo tax tamit client yi am confiance si ñun, ku dem tam da ngay ñëwaat, parce que looloo tax lu ñuy liggéey dañu ko teg si yoon, ba pare dañu ko organiser.
Mais tey damay gis ne nit ki day bëgg parfois indi iPhone am bu yomb, boo xamee ne ni marque bu yem bi lay am, bëgg a dugal. Mais est-ce que da ngeen koy jël noonu dugalante kook moom rek, wala day indi kayit yu leer ba ngeen dugal?
Waaw, doo ñëwee moom soxla beneen portable, nga yor portable xam da nga bëgg a dugal, dañuy waxtaan ma jubóo. Mais dañuy waxtaan ma jubóo, di nga indi sa photocopie carte d'identité wala nga indi loo xam ni moo ñu garanti téléphone bi yow yaa ko moom. Nga liggéey bi dafa doon liggéey boo xam ni dafa doy waar, dafa c'est liggéey boo xam ne dafa am risque nag, mais ñu bëri xamu si loolu. Xam nga téléphone, nit ki dina ñëw dugal téléphone, fekk téléphone boobu moomu ko, nga téléphone nga teg ko fii, beneen client ñëw nga jaay ko ko, client bu police woo ko, ngay jaabante dem di ñëw. Waaye taral seen liggéey, xam nga day yàq seen liggéey quoi. Léegi nag yooyu léegi duñ ko bàyyi, liggéey moo dépassé niveau boobu. Léegi ni liggéey bi, nit ki dooy ñëw rek da nga war a mën a garanti xam ne téléphone bi yow yaa ko moom. Bu ñu waxee bu juboo, nga génn photocopie garanti, ñu signé, après ñu jox la nga dem. Lépp loo si gis rek da ngay ñëwaat, incha Allah.
Moo gën a wóor xale yi, yéen ñi bëgg marque iPhone yu baax yi, tubaar fakàll lu leer la ngay wax. Da lay indi, da ngay indi sa papier yëpp yi nga yor. Ah, boo amee facture nga indaale ko, indi sa carte d'identité. Su ko defee moom dina la teg ci yoon, jaay la téléphone bi nga bëgg, lu ci amaat nga daal di koy indiwaat si boutique bi. Mais tey confiance boobu ngeen gagné ci clients yi, noo leen dundee clients yi ba yegg si fii?
Waaw, comme lu nga waxee sànq rek, liggéey boo gis rek benn la commencé tamit, xam nga. Mais lépp nit doomu aadama, lépp loo yëngu rek da nga koy teg si yoon, xam nga, jubal mooy waral tey ëllëgee résultat yi da nga koy mën a gis. Tamit ñun ñu ñuy liggéey dafa am ay yoon yoo xam ne moom la ñuy liggéey, lay liggéey. Maanaam comme lu nga waxee sànq, day am garantie, day am lu wóor, parce que tamit bitig rek garantie la, bitig garantie la. Di nga marché bi ñu fiy jaay bëri na, am ñu nekk si mbedd mi, am na ñu nekk si biti. Mais tey man dama la jaay si bitig bi sans ma benn jox garantie sax, mais lu si problème da ngay doxaat waaxu sa tànk ñëw si bitig bi, parce que loolu lay l'essentiel. Mais ñu lay jaay jox si carte, du si daw dara de. Du amee problème doo ñëwee dañ koy changé, parce que ñun ñoo la ko jaay, ñooy jël garantie, ñun ñoo la ko jaay, parce que loolu la.
Comme ni ma leen ko waxee, nekkuñu xale yu góor yoo xam ne taxawuñu ci poto lampe, làkkatuwuñu, seen boutique lañ yor. Nee naa la boutique bi kiñ ko tuddee rek jar na lu ne, tubarfakàlla. Sama gars yi, ñu nekk ay taalibe yoo xam ne nii ay nitu kese laña. Kon daw si leen, waa kër nen lañ, ay doomu ndeyam lañ. Nen fii mooy këram, fii mooy feebam. Saa yi bu ma ko woowee danaan ma foofu laay dem. Kon gars yi, daw si leen, iPhone bu baax boo leen bëgg rek, waaw.
Ba pare yemuñu si tam portable kese, dooy see pochette yi tamit, pochette yi yëpp, lépp loo bëgg si pochette rek doo ñëwee da nga koy fekk. Dañuy dem Dubaï di voyage yi ay bagages ñu am na bagage yi woo ñëw si biir semaine bi sax, xam nga. Mais xam naa ne biir semaine bi dina ñëw incha Allah. Li ñuy yëngu daal bëri na daal, lépp lépp accessoire, lépp loo ñëw da nga fiy fekk, xam nga garan.
Nan ngeen di dundee yéen ñaar ñi nga xam ne yéen a nekk ci place bi di liggéey, complicité boobu nekk seen biir lan la?
Waaw, Olof Ndiaye daal lu yàgg dëgg la nag, parce que def nañ presque man moom ànd nañ 10 ans quoi. Nee na xam nañu nekk ñu woon fii rek, si biir nañ nekkoon yor taabal, xam nga, di taabal taabal mooy loolu ba Yàlla, xam nga, Yàlla def dogal ñu egsi fii. Maanaam lépp rek dëggal jub, xam nga, moo tax ñu egsi fii. Suñu boobu moom loo gëm moom da siy ànd ak yow, dañu siy sant Sëriñ Tuubaa wér.
Xam nga tey li tax ma gën a ñime taxaw fi, bënnuñu seen nopp de un, Nekkuñu góor yoo xam ne dañuy jaay taar, nekkuñu ci beneen level, dëggu rek moo leen ñor. Ndax nee naa la taalibe Serigne Touba ak képp ku nekk taalibe ak taalibe mu mun di doon rek, sellal, setal, sellal, yiwal, fonkal sa bopp. Tax loolu mooy nit. Nit da ngay nitee, boo weesoo nekk nit kenn xamul loo doon. Parce que tey nga nekk góor Yàlla, nekk gérer liggéeyu toog nu mu méttee. Tey jii temps parfois ngeen dégg koo xam ne dina leen wax lu leen nakari, mais doo leen changé, da ngeen di dal lekk. Maîtrise boobu noo leen ko dundee ba yegg si fi? Jàngoo leen ko quand même, mais da ngeen ko dund ba yegg si.
Waaw, mais àdduna moo demee noonu. Àdduna, surtout Sénégal moom, Sénégal dëkku critique la. Xam nga nekkee moom da nga bëgg a dara, da nga bëgg a vision dara, da ngay préparer pour dégg lépp. Di nga dégg lu ne kam dañuy ñëw si man ne ma sa waa ji lii, moom dina ñëw si moom ne ma sa waa ji lii. Mais man moom on se connaît quoi, parce que yàgg nañu déglu ne, mais nañ jàpp ne carrément, xam nga, àdduna amul solo. Yonent bi gën si mbindeef sax dégg na ay critique, mais taxul, xam nga, lu ma war a def da ko def, suñu boobu dimbali ko. Ñun nag tànk boobu la ñuy doxee, jub daal mu am solo, parce que suñu sëriñ tamit loolu la ñuy wax, dañu ay taalibe Sëriñ Tuubaa yi ngi nangu dogal, lépp lu ñëw rek dañ koy nangu. Surtout loolu, xam nga, sant suñuy waajur bu baax a baax baax, sant bu baax a baax, mooy loolu, incha Allah.
Ayca, kon moom mu ngi bërëxal te du ma ko nangu, dama koy daal di dékk sama micro mu daal di wax. Xam naa ne boobu ba tey mi ngi sànni ay kàddoom. Fodé, sama waajaa ngi nii. Ayca, ci loo ne?
Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax. Waaw, ñu ngi góorgóorlu comme d'habitude rek.
Lan nga doon wax si suuf?
Non, dama xam ne man ak moom daa am lu ñu bokk te mënuñu ko xaajaloo, muy Serigne Touba. Waaw, borom daaru di suñu sëriñ.
Ma kon maa ngi yéen a bokk sëriñ muy maam Thierno ba yéen a ngi waañ màggal gi.
Waaw, kooku.
Kon dañ fay daje.
Waaw, incha Allah. Dañ bokk loo xam ne mënuñu ko xaajaloo, maanaam du xaalis moo ñu boole, du alalu àdduna. Dañuy dund te Yàlla tax, di dundoog ngir sëñ bi. Waaw, luñ ci góobee nag gar ko. Te ñun ñu ngi toog di liggéey suñu liggéey, xam nga, bëgguñu ku ñu yàpp. Te aussi lu ñuy liggéey lépp dañ koy teg si yoon. Dañ lay jaay ci anam yu normal, teg la si ay conditions yu normal pour doo demee ngir nga ñëw mën ñu indil yeneen i client. Ñun jaayuñu pour tey rek, pour nax nit, xooluñu, parce que dañ bëgg a xam bu ñuy dem di tëdd suñu kër, ñu tëdd ak conscience tranquille, jaay nit ki loo xam ne day dal xelam, mu kontaan si, pour ëllëg keneen ku bëgg a ñëw extra extra, ñëppay ñëw pour jënd si ñun. Ñun noonu la ñuy liggéeyee.
Yéen a si dégg sama gars yi, gis nga taalibe maam Thierno nii lay demee saa su ne. Dina nee naa la dina set, dina sellal, dina bëgg boppam, dina yëg nit, dina fonk nit, ndax ñun suñu sëriñ loolu la ñu digal: nit koo gis def ko ni sa bopp te Yàlla rek tax. Maam Thierno mooy sunu sang bi nga xam ne ni nee naa la moom jëlul àdduna daal di koy téye, moom dafa oyofal boppam ba boo ko fekkee foo toog rek da day daal di bëgg a toog ci sa wet. Kon ñu ngi koy ñaanal ñu dugg ci suñu bés boobu tamit si bisimilahi rahmaani rahim, jénne kook alhamdulilah, lépp ci borom daaru la. Mais tey seen digganteeg Nene lan la exact tey ba ngeen mën a, parce que man Nene su ma waxee moom daf ma naan mu ngi fii, mu ngi dem foofu.
Nee na suñu nit la bu yàgg, bu yàgg yàgg. Dañ ñu ko présenté nag, te bañ ñu ko présenté ba tey, amaana nim ñu jàppee moom dafa jéggi, daf ñu mujjee yéem daal. Moom it dafa nekk ab taalibe, te yaakaar naa taalibe mooy jàpp moroom taalibeem rek, te jàpp na, dund nañ ak moom lu ne, wax nañ ko lu nekk, terewul dafa jàpp teewu bàyyi. Te yaakaar naa ne nit noonu lay mel, nit ku bien la.
Da ngeen di defar ay téléphone fii ci biir, di réparer écran bu toj tamit da ngeen koy def?
Dañuy réparer téléphone, dañuy échanger écran, dañuy jaay écran, lépp la ñuy def. Lépp lu jëm si bagage yu lii rek, lépp ñu ngi koy jaay.
Yëg ngeen amaan Ndanane TV 7.
Waaw, kontaan rek, konte Serigne Touba lim ñu sant rek, nañuy kontaan, di reetaan, di bég rek, nañuy bég rek. Ñun te ay taalibe lañ, ñun nañuy bég rek. Xaalis bi moom bég mbégtee ñu ko ëppal.
Ak bëgg nga may ngay fàttali yow sa gémmiñ boutique bi exact fi mu nekkee. Xam nga jël naa ko, mais loolu doyut, dama bëgg yow nga fàttaliwaat ko.
Waaw, mu ngi si garage Kounoune bi rek, centre commercial bu bees bi. Foo laajte Pouye Frère, ñëpp xam nañ ko. Waaw, taalibe Serigne Touba yi, koo ko laajte rek, gars yi xam nañ ko.
Ay ci sama gars yi, nii laa leen ko waxee te noonu laa leen koy defee. Tey si waa kër Nene lañ ñëwoon. Tubaar fa kàlla, Nene sama rakk la, mais rakk joo xam ne dafa sës si man rëkk te rëkku ma benn yoon. Ma koy ñaanal jàmm, di ñaanal sama caméraman tamit, sunu borom defal ko jàmm. Tey ma ñëw fekk si ñoo xam ne nee naa la Pouye Frère ñu baax, ah, taalibe Serigne Fallou, taalibe Maam Thierno borom daaru. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, Yàlla na fi borom daaru gën a teg loxoom ci barke Cheikhul Khadim. Ay ca may amaat contentement. Sama waaj, loo bëgg a wax?
Waaw, damay waxaat comme ñii rek, man dama jàpp ne tey samay rakk ak samay famille ñoo fi ñëw. Nee na moom du ma ko présenté parce que saa waay lu mu wax rek dañoo yàgg, mais sama waay tamit man moom yàgg nañu, muy caméra kat bi daan naa ko jaay téléphone boobu sax yëngul woon si lii. Xam nga ba léegi nii Yàlla dogal ñu jàppante, mooy loolu borom baax tamit quoi. Man ñoom moom dama mën naa wax sama famille ñoo fi ñëw quoi, ñoom ñëpp ay neen, xam nga sama gars yi, xam nga kii moom kii mi suñu grand nag, kii mooy grand as.
Waaye ma dékk ko micro bi.
Waaw, mooy coo jiwul.
Grand bi, maa ngi lay
Oui, ñu ngi siyaar soxna si. Ça va, alhamdulilah.
Doo dindi sa masque bi tuuti ma xool la.
Rek respecté mesure barrière.
Mais noonu la, c'est ça. Mais comme tey jii da nga ñëw daal di tombé ñu ma fekk sama gars yi di waxtaan ak ñoom, te nee naa la boo ci bokkee rek dañ la ci daal di boole ba mu mat sax. Sa diggante ak ñoom lan la?
Ah, Bira nag suma wëlëre la bu yàgg, suma frère la, mu nekk nit ku baax. Sincèrement, lépp lu may jënd moom si maquette bi, damay ñëw fii ba pare, su amul ma door a wëri feneen, parce que moom ma ko ji quoi. Nekk nit ku baax, ku am colère. Parfois day takk ay bagages yu bëri envoyé ma ko sama place. Dama yor boutique comme moom, mais dafa am ay rapport yu ñu seexoon démb yu rafet, parce que yaakaar naa nit ki li nga yéene sa bopp ci lu baax moom nga war a yéene sa morom. Te nit du gëm Yàlla sax tant que li nga yéene sa bopp yéene woo ko ki nga nekkal. Te yéene na ma jàmm, te yéene na ma réussir. Donc dañ koy ñaanal Yàlla sotti fi barke, lawal ko si njabootam ak frère am yi, surtout Manga, nit ku sincère la aussi. Ànd bu yàgg la démb ba tey ñëw.
Xam nga jamono ji loolu yombatul, ngay seedal nit naan ko nit ku sincère la, yombatul ci jamono ji, parce que yaa ngi dégg léegi dañ naan sax soo amee sa xarit da nga koy bañ a présenté. Mais tey lii dafa nekk lu dëgg, lu leer, loo xam ne nii ñeen ñi may gis rek ñu leer ngeen. Kon loolu ak cant lay doon saa su ne. Mais tey am na loo leen liyee, lu leen liyee lu gën a fort, lu tax ngeen mun a nekkee nii di ànd ànd bu sincère boobu?
Waaw, effectivement, donc ànd bu yàgg la rek ba pare, ànd bu yàgg rek pour man mbokk la sax. Ba pare ma xam ay wéjuram, mu xam samay wéjur aussi. Donc ñu nekk di ànd ànd bu sincère, bu rafet, boo xamante ne nii mësuñu séq sax xam wala da ngay wax lii wala da ngay wax lee. Respect lañ mës a séq. Donc li ma koy ñaanal mooy li may ñaanal sama bopp ci lu baax. Yàlla na fi Yàlla sotti barke, boutique bi gën di yaatu, parce que mérité na lépp lu nit di am si lu baax si àdduna, moom mérité na ko, parce que baax na, yaru na, am na respect si ñëpp. Ñu ngi koy ñaanal réussir ak gudd fan bu baax.
Maa ngi kontaan bu baax. Ayca, nii lay demee sama gars yi, maa ngi leen di tàggu, xam naa ba beneen. Man ak yéen suñu diggante du fi yema, dañuy daal di continuer ndax ki ñu boole dafa rëy. Taalibe Maam Thierno borom daaru, ñun tamit ñu déplacé waat ñëw, ñu nekkaat ay taalibe borom daaru di waaj bés bu mag boobu. Noo leen koy dundee?
Waaw, noppi nañ instant yi moom. Noppi nañ yàgg.
Takk rek jóg.
Takk jóg, incha Allah, takk rek jóg bu soobee Yàlla. Ah waaw, kontaan nañ nag si seesi bu ñu seesi nii, xam nga, bëgg nañ, kontaan nañ, xam nga, mooy loolu quoi, comme bëgg nañ daal.
Maa rus nag sama waa ji, looy tàggoo?
Waaw, kontaan ci yéen rek, kontaan ci ñëpp, kontaan ci àdduna, kontaan samay clients yi nga xam ne jàpp nañ ma të ma bàyyi. Waaw, jox ma confiance bu mat. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Sama gars yi, nee naa la yëg-yëg rek moo am solo. Àdduna foofu boo fi nekkee, fonkal nit, yëgal nit. Tey saa bu ma demee damay jàngaat, fu ma mun di dugg rek damay jàngaat, te lépp kër ndaanaan laa ko amee. Santaat Yàlla, di santaat bu baax sama gars yi. Léegi lay doon ci keneen. Ay ca Fodé, ñu dox.
Bi mu ngi nekk jardin public, en face école Ibra Seck, cantine numéro 22, waaw.
Kon tey Mame Ass, ma fekk fa xeetu iPhone bu nekk ngi fi nag, marque boo bëgg mi ngi fi. Mame Ass, noo dundee client yi, yaa ngi leen di gis?
Waaw, ñi ngi sant Yàlla bu baax. Ñun moom suñu ay client, ñun rek ñoo am seen confiance quoi. Ñun la ñu wóolu, xam nga, ñun lañ choisir pour ñu leen di jaay téléphone. Te aussi suñuy téléphone yomb na, baax na, am na garantie aussi.
Mais Mame Ass, am na loo def lu client yi ba tax tey ñu am ci yow confiance ba bu ñu bëggee téléphone dañuy daw si Mame Ass directement?
Waaw, mais client, le client est roi. Client bu ñëwee, bu ñëwee heure añ wala heure ndékki wala heure bu mu mën di ñëw, pour man da nga ko war a servir quoi, da nga ko war a jox mu lekk, jox ko mu naan aussi, nga yaatal ko quoi. Xam nga, ibil yaatal ko sa kanam aussi, nga jox ko mu lekk, jox ko mu naan, jaay ko lu baax. Xam nga, bu pare boo koy wax wax ju neex pour di ko jaay, su amee défaillance ci téléphone bi aussi, na nga fàttaliku ne lu mu lay jox xaalisam neexoon na lool, nga changé ko téléphone bi mu am satisfaction. Man loolu laa gëm daal, jaay client lu baax, bu demee andi keneen. Ndax client boo ko jaayee, su amee, bu dee ko am borom kër la, dina andi jëkkëram mu jënd, bu dee góor la, dina andi xaritam mu jënd. Xam nga, loolu moo lay may visibilité bi nga bëgg quoi, waaw.
Tey Mame Ass, nga xam ne nit ki day bëgg iPhone bu ëpp boobu, mu ñëw pour am si ko, nu muy def? Bu bëggee changer téléphone bi mu yor, nga xam ne nekkul iPhone bu gën a luxe bi wala bu gën a yaatu bu mu bëgg, ay 12, 11, yooyu yëpp mu bëgg ko, tey indil la boo xam ne nii ay série 8 lay doon, mu ñëw indi ko, da nga koy jël noonu directement changer ko ko wala da ngay am ay garantie?
Waaw, dañuy def, maanaam da nga bëgg a laaj ne dañuy ba xam dañuy échanger. Waaw, dañuy échanger. Bu ma la jaay ak su ma la jaayul yëpp damay def échanger, mais dafay fekk téléphone bi ngay dugal du am benn défaut, comme ça ñu mën ko échanger. Bu dee da nga bëgg, boo bëggee, boo yoree téléphone 300 000, bëgg buy jar 500 000, xam nga, mais du nekk ne téléphone bi nga yor mën na amaat 300 000 bi nga koy jëndee woon, mais 250 000 lay mën a am. Yaa ngi bëgg bu 500 000, kon il fallait que nga dolli 250 000 pour am bu 500 000. Noonu tamit lañ koy échanger ak téléphone boo yoree sax Android, boo yoree Tecno wala Samsung wala marque boo mënti yor, bëgg iPhone mën na nekk.
Bëgg boo am Samsung tey nga yore ko, bëgg iPhone 12, ñaata ngay joxe?
Bon, ça dépend ci iPhone bi nga yor rek. Am na Samsung yoo xam ne Samsung moom dafa gaaw a wàcc prix bi, mën nga ko jëndee à 200 000, Tey mën naa la ko jaay 200 000, suba nga ñëw du ma ci mën sax 190 000, mën naa ay 160 000 wala 150 par rapport ak iPhone. iPhone boo ko jëndee à 200 000, mun fii ak un mois wala 2 mois, même prix mën nga ko ci amaat, waaw.
Tey Mame Ass, ma ñëw ci boutique bi, fekk naa fi xeetu tablette yoo xam ne pour xale yi la tamit. Ku bëgg tablette day daw si Mame Ass directement, mu jaay la ko, garanti la ko, wala nu mu demee noonu?
Waaw, ñun suñu lépp am garantie. Ñun luñ man bu ñu lay jaayaan produit bu jar 1000 francs, moo xam chargeur wala casque, day am garantie. Man loolu laa gëm quoi. Client su ma ko jaayee, li ma la jaay su amee benn défaillance technique, boo ñëwee du ñu xuloo, du ñu xeex, te ba léegi dara du ñaaw, te dinañ la changer, di nga am li nga bëgg, incha Allah rabbi.
Mame Ass, nga xam ne dëkk bi léegi tey xale yu góor yi nungootu ñoo liggéey, ñu fekk fi Mame Ass, comme niñ leen koy waxee saa su ne, ni mu jantalee def xale bu góor, xale yëpp di ko wër, bëgg ko, mu nekk koo xam ne ni tey nee naa la yëgul taaram, yëgul succès, mi ngi dóor waar, yeewu 6 heures du matin, daw liggéey, liggéey si. Ban yëg-yëg ngay am?
Waaw Mamita, waaw, bon, xam nga nu ma koy waxee rek, nit ku nekk nit rek nga mën a doon, te aussi góor moomul noflaay quoi. Góor Yàlla moomul noflaay. Boo xëyee nekkal ci li nga war a nekk rek. Ñun bu ñu la waxee fi ñuy jaar, bon, dara xëyul sotti daal, dara xëyul sotti aussi. Bon, ñun ku ñu xamul de loin mën nañu juger ne jaay taar la, dafa bëri tiitar, alors que boo ñu fréquenté ba côtoyé ñu rek, ci kàttanu Yàlla di nga amaana sax di nga ñëw baalu ax, parce que nit li ngay liggéey moom ci nga moom nga am daal, amoo lu ëpp li nga am. Parce que nit ñi bu ñuy ñëw dañ la war a fekk nga correct, nga xeeñ lu neex, nga sol lu rafet. Mais parfois sénégalais duñ ko gisee noonu quoi, dañuy jàpp ne da ngay wanewu wala da ngay tiitaru. Mais lu may conseiller sama ay moroomu jeune mooy nit ku nekk da nga war di am jom, boo xëyee dem uti loo def, xam nga, di jéem a jàppale sa ay parents, jàppale sa ay sœurs, jàppale sa ay frères, xam nga, jéem a defar sa avenir. War nga ku nekk, nit ku nekk, doomu aadama bu nekk, moo xam góor nga wala jigéen, boo sañoon boo amee soxla da ngay làmb sa bos daj, xam nga, faj ko, te kenn du la xamal aussi. Te loolu li la koy may mooy nga gëm liggéey, gëm li nga nekk. Man jaar naa, macha Allah, jaar naa maquette yëpp, jaar naa Colobane, jaar naa Colobane Dakar, jaar naa Patte d'Oie, xam nga, jaar naa kii Kaas ba, rond-point Kaas ba, xam nga, jaar naa Mbour, dem naa Mbour, maquette yëpp laa def. Te maquette bi fii aussi bokk naa ci ñi ko sanc. Maquette bi fii bokk naa ci ñi fi njëkk a commencé jaay portable. Man téléphone chinois bi muy am laa commencé di jaay téléphone, maanaam téléphone ay Michael Jackson, ay téléphone mondial, xam nga, ay jamono yu dondo, xam nga, jamono yu téléphone ñaari batterie quoi, téléphone bi am deux batteries te ñu doon escorté kii bi, accessoires yi. Jamono yooyu laa doon jaay portable. Mooy téléphone bi mu jógee ay Mauritanie, xam nga, gars yi daan ko vrac lay ñëwee quoi. Macha Allah daal, yàgg na ci. Yoroon naa table aussi ci biti, ci ginnaaw école bi nii rek, xam nga. Avant bi ma jógee foofu, après ma jaar fii cantine numéro 5, après ci laa jënd fii nii ñëw, xam nga, te sant Yàlla.
Ma la déggee tey da nga jënd fii daal koy moomal sa bopp.
Waaw, dama ko jënd fii, dama ko jënd, maanaam moo gën a moins cher location bi. Chaque, xam nga, chaque le 5 nga bëgg a fay 50 bi wala 40 bi, dafa metti. Man j'ai obligé ma jënd ko, te bi ma koy jënd tamit sama papa, sama waajur bu góor, xam nga, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm fu mu àgg. Moom la ku bëgg njaboot, ku baax, xam nga, koo xamante ne day def ay sacrifice yu bëri pour doomam, xam nga. Bon, bu ko neexoon mën na am wërsëgam mu téega du jàppale doomam ak lu mu la jur jur am na quoi, bëri na ci dëkk bi. Mais moom dafay def ay, moom jaral naa ko yendu ci oto suba ba ngoon jot pour jàppale ma ci sama soxla. Maa ngi koy nuyu de passage, mu ngi ba Italie, mais ku baax la. Man su ma bëggee wax ci moom sax sama xol day tooy, bëgguma yàq émission bi quoi.
Nii lay demee, waajur bu waajur dafa neex. Ñu koy ñaan sunu borom bàyyi ko fi mu yàgg fi, ndax lii tey la la Mame Ass mën a fay, delloo la njukkal. Moom it ñu ngi ñaan sunu borom may ko tut tànk boo xam ne dina def comme ni ko papaam defal, mu defal ko tut tànk ba. Dëgg neexul, parce que waajur yi ñoo jàpp ci ñun ba ñu mën a taxaw. Bu ñu làggaloon du ñu mën a taxaw, bu ñu defoon leneen du ñu mën a taxaw. Kon tey suñu liggéey bi ñun tam xeebuñu ci, nee naa la maçon, xeebuñu ci jaaykatu café, xeebuñu ci kiy jaay gerte caaf, ñëpp ci lañ bokk. Yéen a ko moom, yéen a ko tax a jóg. Tey Mame Ass mu nekk liggéey boo xam ne nii yomb na yombul. Tey nga war a jóg, parfois sa yaram tàng, doo mën a dem liggéey, mais danga koy jaayante ndax bëggoo tëdd ñu naan la Mame Ass bëggul liggéey wala dara. Da ngay forcer jóg sangu, daal di julli waxtu yi, daal di dawaat ci place bi. Tey lan ngay waxaat?
Dëgg la mami, wax nga dëgg. Parfois da ngay xëy suba sa yaram bi mel na dañ la sëf, mais man su ma nelawul guddi sax, su ma xëyee bu heure julli jotee damay julli, bu heure xëy jotee ma xëy. Man 9 heures laay xëy wala 8 heures et demi, mais lu ma sonn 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 sonn, damay feebar sax, jënd sama garab, def sama saak, ñëw pour wane ne dama bëgg liggéey quoi. Ma lenn kese mooy tax du ma mën a xëy si, mooy màggalu Tuuba wala jouru tabaski, xam nga, wala loo xamante ne mënul ñàkk daal, farata la. Man ci liggéey rek laay dox, man doxuma ci leneen.
Lu nit am yéene naa la ko. Xam nga, su ma xëyee maa ngi sama boutique ba pare, marché bi aussi ñëpp laa seexal jàmm, ñëpp laa seexal jàmm ak salaam. Mais li may conseillé sama moroom jeunes yi mooy ñu xaw a wàññi saaga yi ci réseaux sociaux yi, xam nga, di saboté waate, di juger doomu aadama à travers benn application, moo xam Facebook la wala TikTok. Amaana nit mën na def benn post Facebook wala mu def benn post TikTok, nga saaga ka ne ko: Yow xanaa amoo loo def?" Alors que moom mu ngi gérer boutique am di jaay, wala mu ngi ci yeneen activité am di liggéey. Xam nga, ñu bàyyi di saagante, di waxante lu ñaaw, xam nga, di sosalante, xam nga, di rafetal xol yi daal, di yéenante lu baax. Man loolu laa gëm quoi, yéenante lu baax. Xam nga, ku nekk boo xëyee ne ci li nga war a nekk, Yàlla ñëpp la fi nekkal quoi, ñëpp la fi Yàlla nekkal.
Parfois, comme ni nga ko waxee, nit ki mu ngi saaga, foog ne nit lay saaga, saagawul kooku, boppam lay saaga, parce que jamono ji moo tëddee noonu. Li ngay wax nit ki nga foog ne ci moom lay dem, demul ci moom, ci yow la jëm, yow mi koy wax. Kon nañu delloo si suñu xel te bàyyi caaxaan yi te nekk ci waar wi, liggéey, gëm sa bopp rek a wóor. Xool leen ni Mame Ass, iPhone bu baax boo bëgg mi ngi fi, qualité yëpp a ngi fi. Nee naa la te marque lay jaay. Xale bi nee naa la taxawaalul ba yàqu, doxul ba yàqu, liggéey rek moo ko ñor, leneen ñoru ko. Ci Mame Ass lay xewee, dëgg neexul. Tey ban yëg-yëg nga amaat Kër Ndanane TV seet si la?
Waaw, kontaan rek. Yow suma jigéen nga, mami, da ngaa baax. Di sant bu baax, di leen ñaanal télé bi yokk bu baax, comme ni yeneen télé yi ni leen di déggee. Ndaanaan TV, man maa ngi wax waa Rufisque yëpp, waa Tëngéej yëpp, képp ku am produit boo bëgg mu jar, mu am visibilité, na nga contacter mami. Xam nga, nga liggéey ak ñoom, wala nga dem YouTube, boo defee Ndaanaan TV rek di nga gis page bi, comme ça nga abonné foofu. Amaana sax di nga gis seen numéro service commercial, seen numéro téléphone moo ngi foofu. Comme ça ngeen contacter mami, incha Allah rabbi di ngeen am visibilité bi ngeen bëgg ci Ndaanaan TV. Kontaan nañu lool, suñu xol sedd na. Merci.
Nee naa leen daw si leen ngeen seet si Mame Ass. Xale bi iPhone yu baax lay jaay, marque lay jaay, naxul kenn, te boo ñëwee ci lu leer la la koy jaayanti, dina la ko garanti ba mu wóoran, dina rafet te di nga ko bëgg. Anam boo ko bëggee nag, boo ñëwee gis si defoo sax, boo ko indilaatee mu jël, ndax moom ci lépp ci lu wóor lay dox, garanti ba mu wóor. Ah Mame Ass sama waa ji, Yàlla na sa jàmm yàgg. Ay ca sama gars yi, xaar ma keneen, maa ngi ñëwaat léegi léegi.